Mbooloo mi fi daje, maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci ne ci turam ak santam. Xam naa bariwul sax lu may jël parole di wax, waaye ñi ma jiital ñoo ma obligé ni ma mënoo ñàkk a wax. Sama kàddu dama ko daan joxe ren la jëkk, yàgg naa ci lu bëgg 20 at, waaye musuma jël parole. Waaye comme ñi may liggéeyloo nag, ñoom ñoo ma rapproché ni ma daal il faut yow, comme yow yaay dajeeg autorité yi di dem ci ñoom, il faut nga wax ñu dégg sa kàddu. Kàddu yi nag du kàddu yi lenn lu dul jaajëfal mboolem ñi fi teew ñëpp ci ay service, di ko commencé ci préfet ak sous-préfet, liggéey bu am solo bi nga xamante ni si ànd naa ko ñoom liggéey ko ba événement bi réussir nii. Di ci teg sunu maire Idrissa Tall mi nga xamante ni si moom it wax dëgg Yàlla gàcce ngalaama, jàpp na ci événement bi ci wàllu lu jëm ci électrification dëkk bi yépp. Bërki démb la fi yebal équipe boo xamante ni si làmp bu fi takkuloon taal nañ ko. Ah, li nga xamante ni mooy service yi fi ñëwit, gasoil yi ñu war a doxee ci sama loxo la ko teg, maa ko doon séddale. Kon nag kooku mu ne su ko cee ñàkk a jaajëfal. Ah, muy commandant Bassène gendarmerie, fan yëpp noo ngi gisee la ma waxoon it def na ko, ndax nee na moon gan laa fi, dama fi door a ñëw, waaye commandant Jonn mi nga xamante ni si moo fi jóge ma remplacé ko, sama xarit la, maa ngi jokkoo moom téléphone, dana ma jox plan bi mu fi defoon daaw. Na nga jàpp ni buñ àggee ci bis ba lépp lu fi jonn defoon danaa def lu na lu ko ëpp wa illa boog lu toll noonu, waaye dara du ci manqué. Te loolee la waxoon def na ko, kon nag mënuma koo ñàkk a jaajëfal. Macha Allah, yaakaar naa ni la fi ñëwoon daaw li ma gis ren moo ñëw fi ci autorité moo ko ëpp. Waaw, te fenn fu ne la jëlee ay gendarme. Xam ngeen ni brigade Louga tolluwul li fi nekk ci gendarme, tolluwul brigade Louga fu ne Ndar ak fépp fu ne jëlee na fa ay élément indi. Waaw, ah, préfet it la mu waxoon te woon ak nun ca CDD ba, wax dëgg Yàlla service yëpp kenn ku ci nekk su ma la contacté ba ca hydraulique ba ca Sénéo, kenn ku ci ne la la préfet santoon nga participer ko ci événement bi, dox nga ko ba mën sëkk. Ku ci ne man maa fa dem, ñu ne ma préfet woote na fii, joxe na inscription, lim nu sant daañu ko def. Te kenn ku ci ne préfet ma xamal la ne l'ensemble service yi kenn ku ci ne la nga waxante woon ak moom def na ko, kooku maa koy assuré. Waaw, ndox mi ñëw na, maire carburant bi ñëw na, lamp yi tàkk na, daal lépp baax na. Yàlla na Yàlla defal nu àggale bis bi ci jàmm. Madou Mbéri si la di rakk ci dëkk bi, moom it mënuma koo ñàkk a gërëm, ndax wax dëgg Yàlla ci baaxam ak lijjanteem ci la lijjante woon ba président ñëw taxaw fii ci dëkk bi, fii ci mbaar mii nu taxaw ma toog. Président wax ci làmmiñam ni yéen waa Jëleelu si la day seen bëgg-bëgg xam naa ko, te boobu bëgg-bëgg bi rëy lool, nu yàgg nu koo dégg, muy seen tëli bi ñuul. Loolu nag mënumaa wax ba pare te tudduma ko sama làmmiñ. Jërëjëfe Mbéri, jërëjëfe président, la mu waxoon ci Jëleelu kon def na ko. Waaw, loolu moom maa la koy jottali ci turu askan wi. Waaw, monsieur Ndiaye, boo demee nga wax sous-préfet moom it contact yëpp yëg naa ko. Waaw, xam naa dafa am ay yitte moo tax mu yebal la, waaye noo ngi doon jokkoo lépp loo xamante ni si maanaam waxoon na ma ko ci événement bi ni dana ko dox, dox na ko ba mat sëkk. Yaakaar naa ne kàddu yi daal mënut a gudd, kàddu yi jaajëfal ñi ma séqalul liggéey bi, xamal ni leen kenn ku ci ne maanaam la nga ma promis woon, waxoon ma ko ni ma da nga ko def ci événement bi, def nga ko bu mat sëkk. Loolu laa bëgg mbooloo mi xam ko. Kon foofu laa yemale kàddu autorité yi. Bu loolu jàllee, dafa am koo xamante ni si bëgguma koo tudd, kenn di jàpp ne maanaam day sama kilifa wala day sama mag wala lenn, waaye mënumaa ñàkk tudd wax ba pare tudd ma turam, muy Gaynde Syll. Waaw, ndax dëkk bii dafa am lu mu fi def loo xam ne daf maa jafe woon lool. Wóor na Cheikh Ibra Fall ni gàmmu jëlal bu ma saa ñëw suma fitu daan tëral ndax courant. Yàlla dogal Sëtam bee toog ñuy wax Cheikh Gueye muy ARD, maamam mi waxtaan ak moom, mu teg ko ci aw yoon. Mbir mi lijjante wuñ ko Louga, lijjante wuñ ko Ndar, Dakar lañ ko lijjantee ca ministère ba. Cheikh teg ko ci yoon, muy bind ay lettre di ko def ba 3 at yii. Mën naa ne gàmmu jëleeru kenn gisatu fi coupure courant. Fi ne li fi newoon di fi takk ci courant lu ñu toll luñ fi indiwaat, xaajale dëkk bi ñaari phase ba duñ am benn jàqare. Musunoo reer séddale reer mukk te taluñu ay lampi buus, ndax dëkk bi àttanu ko woon. Kooku nag gërëmuma ko ci kaw li muy sama kilifa, waaye dama ko gërëm ci kaw kàddu gi nga xam ne yor naa ko, te moom ci boppam mu dox ko, ma fekke ko, xam ko ci dëkk bi, ci diggante ma ko sëdëm. Loolu maa ngi ko ciy jaajëfal, te dëkk bi yaakaar naa ne ñi ko rafetlu, ñi ko ci sant bari na lool. Waaw, daanu nag dajul fépp, daanu nag dajul fépp. Xëy na ñii daañu gisee nii, ñii gisee neen, waaye man mi nga xam ne xam naa dara, gis naa daal. Cheikh, ñoo ngi lay sant. Lépp loo xam ne yaakaar nga ne loolu lu am solo la, boo ko xamee te mu war a dugg ci dëkk bi, loolu dama ko tudd mbirum courant bi rek, waaye am na yeneen ak yeneen ak yeneen yu fi jàll yoo xam ne xam naa ko, te gannaaw Yàlla lijjanti boo gis bu ne am na ci ku jaare. Kon kàddu gi foofu laa ko yemalee. Maa ngi sant monsieur le préfet, maa ngi sant autorité yi nga àndal yëpp. Hydraulique, monsieur Fall, sa ndaw ñëw na, moom it camion baa nga ne ndox mi waa sàlla doy na sëkk. Monsieur Idrissa, yow it maa ngi lay sant ak sa délégation. Gendarmerie maa ngi leen di sant, mberi maa ngi leen di sant, maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, wasalaam, foofu laa yemale.